Émission transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5, ki leen ko defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Serigne Fallou, vice président commission des transports ci mairie bu Touba Mosquée. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen Jaara, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Di ñaanal bu baax Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ñaanal itam Serigne Sidi Mbacké, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, sunu boroom guddal seenu fan lool te yokku leen ak wér, jàppandal leen ngërëmal seen wajur yu baax ya ak seen maam Serigne Touba Seexul Xadim. Noonu itam lañ koy ñaanale kilifa yépp, di ko ñaanal itam taalibe yépp ak sunu mbokki dong yépp ak mboolem ñu ñuy déglu. Mbokk yi, seen alxamesu transport tey dañ koy jëmale rek ci li nga xam ne moom la ñuy wax avertisseur sonore. Avertisseur sonore nag, ci ni ngeen ko gën a xamee mooy cornet. Mu am nag ñaari xeet: am na avertisseur sonore ak avertisseur sonore spéciaux. Avertisseur sonore spéciaux nag mooy yi nga xam ne dafay nekk ci ambulance yi ak oto yi takk der yi ak lenn ci yenn oto yi, muy xeetu yëglu boo xam ne boo ko déggee rek di nga xam ne kii kat dafa nekk ci yitte ju jàmp, wala kii kat ku ñu war a yaatal la ci mu gën a gaawe ngir mu dem. Mu am nag sooxe bu rëy bu ci am boo xam ne ministre de l'intérieur ñoo ngi ci sàkku mu taxaw ci, ndax tey avertisseur sonore spéciaux ñu baree bare bari dañ koy am di ko jëfandikoo ci loo xam ne jaaduwul. Am na ci itam ñoo xam ne dinañ ko am, waaye ñaare itam ñu di ko jëfandikoo ci loo xam ne jaaduwul, te du ngeen gis benn yoon gendarmerie, police wala sapeur pompier, ñoom ñi nga xam ne ñoo ci ëpp sañ-sañ ak ambulance yi, ñu di ko taal lu dul ne dañoo am yitte yu jàmm. Loolu nag lu ministre de l'intérieur war a taxaw la ngir saafara ko. Am na sax ñoo xam ne dañu koy am te duñu ko war a am, ndax ñaare nga gis taxi boo xam ne da koy am ba ñaare bu nekkee sa ginnaaw bu ko taalee, yow bu fekkee ne respecté nga lool li nga xam ne mooy code de la route, da ngay gaaw ci may ko mu jàll, fekk ne ab taxi la. Loolu nag li mu mën a jur ci ay loraange bari na trop. Ba tey itam ñu wax ci avertisseur sonore, maanaam yëglukaay, ñu di ko wax klaxon. Klaxon itam gis nañ ne am na taxawaay bu rëy boo xam ne itam ministre de l'intérieur war na ko cee taxaw, ndax bépp daamar boo xam ne liggéey nañ ko, dañ koy liggéeyaale ak xeetu yëglukaay bi nga xam ne moom la tollool ci wàllu fooraay. Waaye gis ngeen ne bari na moto Jakarta yoo xam ne tey corne yenn yor du corne yi moto, waaye corne la yoo xam ne ci oto la war a nekk. Te bu fekkoon ne soppi googu amul, da ngay dem ba xale bi gën a ndaw sax day xàmmee moto Jakarta na muy corne, ndax lu ñu bari bari xeeti corne moto Jakarta benn lay doon. Bépp oto boo xam ne itam liggéey nañ ko itam, oto yi lu ñu bari bari seen xeetu corne itam benn lay doon. Li nga xam ne nag moo ci jafe-jafe dëgg te ñu war koo saafara, te foofu la ñuy ñëw, mooy moto bi nga xam ne dafa monté klaxon oto, na xam ne loolu mu def infraction la te jot na takk der yi di ko contrôler. Oto bi nga xam ne itam klaxon ya mu monté itam dafa ëpp ca moom itam infraction la, comme ni muy amee klaxon yoo xam ne dafay yées oto bi nga xam ne moom la yor, maanaam xeeti corne yoo xam ne mën nga koo dégg ci oto boo xam ne boo gëstuwul da ngay def ne oto bu ndaw la, fekk na oto bu mag la, ndax klaxon ya moo am jafe-jafe. Kon ñuy xamalaat ñépp ne avertisseur sonore ak avertisseur sonore spéciaux lu mat a fonk la, lu mat a taxaw la, waaye itam lu mat a def ay njàngal la, lu mat a indi itam ay saafara la, ndax gis nañ ne pëcc xoo gi ci nekk bari na, te jot na sëkk nag ñun dawalkat yi ñu respecté waat li nga xam ne mooy code de la route. Waaye jot na sëkk itam takk der yi ak seen kilifa muy ministre de l'intérieur, li ci ëpp muy police, mu taxaw itam taxawaay bu mat sëkk ngir ñu mën a respecté li nga xam ne mooy code de la route, ngir wàññi accident yi nga xam ne mi ngi koy jur. Ndax ci 8 weer yi képp am nañu 519 ñoo xam ne fi ñuy wax ak yéen ñàkk nañ seen bakkan. Kon mel na ni réew mi bis bu nekk ñaar wala lu ko ëpp danañu ñàkk seen bakkan bis bu nekk ci accident de la circulation. Ba beneen alxames, beneen alxamesu transport, jërë ngeen jëf.
Alxemisi Transport ak Pape Seck.